Mooy Sëriñ Saalix radiyallahu anhu, dundam gi njariñul dund la, njariñul dund, dundu boppam njariñul dund la, rawat na nun sunu dund. Dundam gi li mu may nit mu àgg ca, te budul woon ak dundam gi du ci àgg. Ku doon toog fii di ko wax doo fi jóg. Ak ta'anni mooy def ndànk ci biiru dundam, rafetal na dund yu bari, rafetal na dund yu bari. Baye Moussa Niang mi ci kër Sëñ Saliou, xam ngeen ko, nee na ma am na benn bi sëñ bi dani ko toggal ma añub samba booy, fekk boo xale yi dañoo bari ci dëkk bi di taxawaat. Mu ni ko toggal ma añub samba booy ba noppi ne ni ko waaye na bari ay ginaar lool. Añub samba booy ndax noonu la war a mel? Déedéet, añub samba booy moom da ngaa war a jël am neexma baxal, bu kiyee nga def ci ceeb, mu sombi ko te du am suukar. Loolu moom loolu mën a tu añub samba booy, waaye dañ ko ne ginaar yi bari. Mu tekk mu ni ko li tax ma def ko mooy gone yi dama leen a bëggal lu ñu xamagut. Kon allahuma igfir li qawmi fa innahum la yaalamun, sunna ngo ni ko ñaareel bayt, xam naa ni gone yi man rek lañ bëgg, ndax ku ci daw du dem kër baayam, ci man lay ñëw. Waaw, te an nii bu amutoon, ndax ñooñu dundu sëñ bi dana jariñ dara seen dund gi? Tont li mooy déedéet. Yërmande ji, dundam gi, yërmande ji ci ne yóbbu na nit fu bari. Ku bari kaamil la ak ñu maan aslaf ci alquranul karim. Waaye ndax su sëñ ay boo ngi li xam na ko, wax nañu ba tey sëñ bi nee na jàngale jihaad la, ku dóor daw nga, te daw ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waxoon nañu nit sëñ bi nee na bi di biix di iyaali bila bukaay. Sëñ Tuubaa réerewul borom ba koy ñaan lu mënta ne, lu mu ko ñaan rek mën naa ne, xanaa am tawfeex bokk ci ña koy jëmmal wala ñàkk ca bokk. Te loolu kun ko wax da nga góorgóorlu. Waaye nga gis yërmande ji mu amoon ci nit ñi man alquranul karim, ci alquran la ko, ci alquran dong la ko jële. Sun borom bi mu naan maa xamle alquran, ban turam la jëfandikoo? Ndax dani alqahaaru allama alquran, aljabbaaru allama alquran? Déet, arrahmanu allama alquran. Kon day wane ni Yàlla sax ci yërmande la jaare pour nit man alquran. Kon nit deesu ko toroxal pour may pour mu man alquran, deesu ko teddadil pour mu man alquran. Waaye teraanga ji mu bëggoon ñu teral ko ñuy jàng, gis ngeen bi ko nit ñi jéemee li ci juddoo ay junni junni mokkal nañ. Waaye daanaka jeex na. Kon ak dundam gi, rafetu jikko gi ci nekkoon ba tey it yóbboo na mbooloo mi fu sori. Xam nga sëñ moom daanaka rek daa yaatu fu ne, waaw, fu ne bunt la. Jamono bi ma fii ne man aslëf, am na ñu ko xam ci nit ñi, am na xale yu fi nekkoon di taxawal. Benn bi sëñ bi woo leen, jox leen ay yére ñuy taxawal laa wax de, ba noppi ni leen nag yére yii ma leen jox du dama leen a gën a fonk ca ñane ca daara ja ba tax ma jox leen ko, waaye du ma leen ko xañ ngir ni dama leen faa toogloo te nag leen faa toog. Kooku bu leen toppoon ci jikkoom, xale yoo ndax nañ jariñ. Bam daaneelee joxu ca kenn paas te ñëpp ñibbi waat ca daara ja. Li may daaneele te mujj mooy sëñ bi moom day mel ni sax dundu boppam bëggoon na mu defar dund gépp, waaye àggoon na ci sax gépp dund gu mu xamaat ci biir dund gi ni mën naa defar dund gi, mu dugal ko ci biir. Loolu mu koy firee, ñun ñii yàgg nañoo ne ci daara ji, muy ñëw di ànd ak mag ñoo xam ni xam nañ adab al tariqa, maanaam xam nañ yoon wi, xam li yoon wi bëgg, mu leen di indi di leen jaxaseeg noonu ngir ñu jàngee ci ñoom. Man nga jël sëñ Soisi, sëñ Seex Fatta ko jóg yu bari di ci feeñ. Sëñ Mbàkke Jeng rahmatullahi alayhi nee na mos nañoo nekk njurul, naaj wu tàng jër, jamono yi 2 waxtu, jenn waaye ñëw fekk leen ci ñu ne ci juróom benn koñ bi ak sëñ bi. Xam naa ko am soxla la, mu ñëw nuyoo sëñ bi ba noppi jóg ba xaw a tolloog nopp sëñ bi ngir bëgg koo dey soxla. Sëñ bi xam ni li muy wax mënu ko waxe fii. Sëñ bi ni ñokket bëgg a génn ànd ak moom. Sëñ Moustapha Sy téye ci mbubbum sëñ bi, sëñ bi toogaat. Sëñ Moustapha Sy daal ni gone yi génn leen ci biti. Ñu génn, kooka leeral la muy leeral ba dem, mu doog a waat gone yi.
Loolu mooy lan? Mooy sëñ bi moom yaara mën a am. Mooy waa ji waxe soxlaam fii ñëpp xamandoo, wala mu génn ànd ak moom dox ci naaj, bàyyi gone yi ci ker gi te bañ leen doxloo ci aw naaj. Loolu rek mooy hadaf bi nga xam ne moo ko yóbboon ci loolu. Te loolu bu andi wutoon Sëñ Moustapha Sy, mën naa am njàng moomu ñoom duñ ko xamee ci loolu. Te bu ëllëgee lu mel noonu bu amee danañ xam nañuy def. Yu bari feeñ na ci. Kon daal maa ngi daaneel tey jégglu tey wax ni nun bu fekkoonte ni bayit yu may waaj wax ñoo ko wax, nun murid yi, mu neex lool, waaye waxuñ ko. Sun bokk ci at-turuq as-suufi fi Sénégal moo ko wax, jëmee ko Sëñ Saliou, mu doy ko sëkk ci buñ ko waxutoon leneen lu dul loola. Moom laay wax te daaneel fa mooy: fi l asri anta al munaada sayyid al kurama, zuhdan wa juudan wa xilman naahiyan shatata. Kenn ci waa jaamal moo ko wax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf Serigne Cheikh. Bu fekkee ne mbubbum Baye Fall nii lay mel, kon bés bu ne war nañ di dog mbubbum Baye Fall.
Keneen ku mu doon koo defar ba mu jag, ñàkku leen bis boo xam ne bu ko fàttali koo xam ni dóor nga ko wala wax nga ko lu ko naqari. Wallahi ba mu des Serigne Saliou. Man de 10 at bi may ñëw ci loxoom, ndax am naa ko lay nattable ba nii mu ni wonee gannaaw, nga xam ne bu matul 50 at jege na ko, musuma dóor, musuma wax lu ma naqari, musuma wax lu ma naqari, Yàlla xam na ko. Te it bari naa ci moroom. Ma ne nag loolu doy na kiimaan, kiimaan mënta féete kaw loolu, ndax doom yi nga jur képp ñaar lañ wala ñett, waaye bis bu set nga gëdd ci kenn wala nga dóor ci kenn wala nga pine ci kenn wala nga xañ ko añ wala dara ngir rek lu mu def. Te nag lu sa doom yooyee def noonu ko doon def Serigne Saliou, lu sa doom yooyee def ba nga di leen dóor, ay gone nii ñu ngi ko doon def. Lu sa doom yooyee def ba nga di leen pine ko toroxal, gone nii ñu ngi ko doon def. Gone am gone dong la, lu gone yi def dañ ko doon def. Waaye day loo doon doon gone, saa su la taajee wax ak yow, bu noppee la mu la wax da nga ko dégg. Loo doon doon gone, saa su la taajee wax yow, bu noppee la mu la wax da nga ko dégg. Nga li sëñ Cheikh Gaye nettali sànq, gone yi mu waxal bañ noppee ñëpp ne coowu ñibbi te joxu ci kenn paas. Loolu ku ne ci daara ku ne xam nga ko. Got loolu ñu nekk daa nga gis gone ko daw ba mu yàgg mu dellusi, boo ko ne foo demoon mu ne Touba. Bu ko defee doo sori ca laaj bi, dana la wóor ni rek kii moom daa gisee mag, daa di wàññi ko, te day àndaale yëreem, àndaale yëfam, àndaale neexalam, daal di ñëwaat toog na nojj. Fu gone mën a dawe moom, boo ñëwee ba ci moom, kenn du la toroxal, kenn du la ni dara lu dul wax ak yow, wéet ak yow, teral la, wax ak yow ba nga ni nojj, booy wàññi koy delluwaat. Ñaar de laa xam ni daana tax loxoom dal nit wala mu ni nañu dóor nit, muy dem ca kër jigéen ña mbaa néewal doone gone. Yii ñaar doom nangu ko woon, te Sëñ Tuubaa da ko bañoon. Wax na ni sëriñ bi bañ gi mu bañoon ku dem ci kër jigéen ña, nee na daan wax ni ab murit dem ci kër jigéen mi ngi mel ci moom ne tukkikat boobu gàddu mbuusum ndoxam. Xam nga léegi sax mag ñee koy xam, waaye gone yi xamuñu loolu. Waaye ba tukki dox ak a war di xew, booba mbuusum ndox xam nañ ko, ndax foo jëm da ngay gàddu sa mbuusum ndox, gàddu sa mbuusum sànqal, mooy ndax da ngay yendu ci àll bee ko fanaan di toggal sa bopp ak le maq sa baraay ak naan sam ndox. Su sa ndox jeexee ci sa mbuus, boo yeexee gi ci dëkk, boo sàgganee faatu ci yoon wi. Loolu booba loolu moo xewoon. Mu ni nag ca boobee kay tukki gàddu mbuusum ndoxam, fa bu rabbu jam ci, daal di rocci rabbu gën a gàddu mbuusam di dox. Nee na moom mbuus ma du nu yuréet, ndax kon day teel a yëg ni amatul ndox mu wutiwaat, waaye day seeb ba mu nekk ca digg àll ba, mbuus ma soog a jeex, mu soog a yëg ni mbuusam jeex na. Foofa nag benn pexe amatu ca. Nee na murit buy dem ci këri jigéen, nee na noonu la ko daan misaale. Tukkikat bu gàddu mbuusum ndoxam jam ca pusa, rocci pusa ba gàddu mbuusam di dox, muy seeb rek, nga defe ne yaa ngee comme ndox. Naam, yaa ngee comme ndox ci njëlbéen gi, waaye day seeb, di seeb, di seeb ba nga toll ci digg àll ba, seet fekk sa mbuus jeex. Nee na noonu la dem ci kër jigéen di jeexale leeru murit. Mu wax nag ni man damaa fas te yéene ànd ak ku dul jariñu, moo tax képp ku ma àndal lu lay jariñ ak la moom laa lay wax, moom laa def. Moo tax kër jigéen moom mosu koo muñ le dara, ku mu ca séen ab yaram daan la dal wala lis na la dóorlu, mosu koo muñ le. Ndax nee na Sëñ Tuubaa kër jigéen ñi Am ponkal la wutoon teg ci ko bunt ba, jox ko nguul yat ngande woo xam ne day am bopp. Wax ko ne ko ku fi romb rek na dal, bul xam ko mu doon. Nga xam ne moom xamul doomi sëñ bi fii jaar, xamul rakki sëñ bi fii, xamul ku fii jaar, moom ku fi ñëw rek nguul ba dana la dal. Nee noonu la réy la woon kër jigéen ñi. Nettali na ma ni am na yoon woo xam ni sëriñ bi daa am lu mu bëgg mu dem ca kër jigéen ñi, te sëñ Amsatu Jaxate fi ne, te sëñ Amsatu Jaxate ay jigéenam a ngi ci biir kër gi. Kooku day mel ne waree son na ko mën a yónni ci biir kër gi. Nee na sëñ bi da ko koo jox ne ko toppal ci man. Lu mel ne mbuus la, nee na xamul xorom a ci ne, xamul lu ci ne. Daal ñëw na ba ci bunt bi, sëñ bi jox moo téye bunt bi, ubbi ko tuuti, ne ko boroxal ko te daw, boroxal ko te daw. Mun ko fa borox daa di daw. Nga xam ne bañ na bëtam seen ni ci biir. Te kooku ay càmmiñam a nekkoon ci biir, te defar na ko ba jigéen mënatu ko yàqal. Waaye noonu la ko diisale woon. Loo tax ne sëñ bi noonu la ko diisale woon. Ku mu séen ci kër jigéen ñi, diis na la it. Loolu laa xam ci kum daan, lu mu daan yare nit. Ak nag néewal doole gone. Saa soo néewalee doole gone, bu keroogee loo ko def, dis na la ko def. Yi ñaar képp laa xam lu loxoom mas a dale nit wala mu mas a dóor lu nit, du leneen. Te yooyu ñaar moom nee du ko muñal kenn ndax da lay yàqal. Te fas sa yéene ànd ak ku dul jariñu. Te yooyu day tax doo jariñu, da lay yàqal. Waaye lu dul loolu, loo def lu mu rëy, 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 mën na laa mocc di waxtaan ak yow, ngay dem ak a dikk ba mu set ci yow wicc. Amut ci nun, amul ci nun. La nit ku baax, kilifa gu baax ci kilifa yi réew mi, borom xam-xam bu mag bu siiw, waxoon ci sëriñ bi, seere woon ci sëriñ bi, ne amut ci nun gaa yi, góor Yàlla yi, kenn koo xam ni amut foo mas a jaar foo xam ni bu ca sa xel demee nga tuub ko ba mu des Ahmadul Xadim. Nee na Sëñ Tuubaa rek mooy koo xam ni ca rawam ba fii nu ba ñu leen ko noppee gisee, mës ta jaar ci lu muy tuub. Kooku loolu la seere sëñ bi te du murit. Sëñ bi da koo bindal boppam nag: taqulu lam ashu wa lam ansa wa lam asi ilahiya taala bi lamam. Misaalum naxwu la, waaye moom waxoon na ni xalimam du bind lu amut. Moom li muy misaal ci téere naxwu yi, di ko misaal ci téere fiq yi, li mu ak li mu wax ci xasida yi ñoo yem, lépp waaqi lay doon. Ndey na lam ashu, musumaa juum. Ana ku ma sa wax, ku ñu may wax loolu? Lam wax, waxul lan, waxul laa, dani lam ashu, musumaa juum. Walam ansa, musumaa fàtte. Walam asi ilahiya taala bi lam, musumaa mooy sama boroom ci bàkkaar bu ndaw, waxuma laa bu mag. Loolu moo ko bindal boppam. Kilifa googu seereel ko ko ne amul ci nun ku dul koo xam ni jaar nga foo xam ni bis bu ca sa xel demee nga tuub ko ba mu des Ahmadul Xadim. Kooku rek mooy koo xam ni ca garaawam ba ñu lañ ko noppee gisee mës ta jaar ci lu muy tuub. Moo tax damay wax ni amul ci nun kenn koo xam ni ku dul koo xam ni am nga foo mas a jaar koo xam ni keneen koo dul koo ko séqaloon ku dul Sëriñ Saaliw, foofa ngeen di ngàcce piccoo te dana weer. Amul ku mu yar ku mas a jaar ci lu mel noonu. Waaye moom du weer kenn, du toroxal kenn, du jànni kenn. Lu mu doon ci teraanga ak njëkk ak teraanga la koy defee. Ñu mu defar ñëpp ci njëkk ak teraanga leen defe, mës a toroxal kenn, mës a jànni kenn. Te it li gën a jafe ci àdduna, nga xam ne boo ko nee benn ci moom, cey bala nga ne ñaar, yemale doomam ak doomi jàmbur ji ñu ko jox. Doomi boppam yi ak sëtam yii ak ñun ñii nga xam ne doomi taalibe yi ñu jox ñu. Boo nu doon xool ci biir kër gi, da ngay jàpp ni noo leen fi gën a xejj. Amut fu muy jaar ak ñoom fu dul jaar na fa ak ñun. Amut lu muy wax ak ñoom lu dul wax na ko ak ñun. Da ko daan waxal boppam it: yéen ñii nga xam ni yéen la ma Sëriñ Tuubaa booleel may liggéey. Yéen ñii nga xam ne yéen la ma Sëriñ Tuubaa booleel may liggéey, na ngeen yëg ni sama doom yi ma jur gën a luñ ma leen, ndax yéen la ma Sëriñ Tuubaa booleel may liggéey. Te kooku du jey kenn, du waxee bakkanam. Loolu mu wax moo wér. Te it noonu mu ko waxee, noonu la ko doon dundee. Kenn ku nekk ci noonu gis nga ni amul doom, amul sët, amul ku la gënoon a xejj ci moom. Loolu nag defe naa ne ñi ko ci toppandoo bariwut. Daara yu ne jaar nañu fa. Waaye nag da nga gis na nag da nga am ab tàqale sa digganteeg doomi seen daara bi, wala sa digganteeg doomi borom kër gi, wala sa digganteeg borom daara ji.
Moom nag boo xoolee da nga gisul tàqale, da nga xam ni seen diggante am na tàqale, waaye moom di amul. Liñ daan lekk la ñuy lekk, fi ñu daan tëdd la ñuy tëdd, noo daan bokki lal, noo daan bokki dem ci tool yi, li ñuy séddale la ñuy séddale, te bu ñuy séddale nooy njëkk am, ñoom ñooy mujj am. Ni mu defoon doomi boppam la defoon doomi jàmbur yi. Ni mu defoon boppam, ni mu defoon boppam la defoon doomi jàmbur, la nu defoon. Ni nu defoon, ni mu defoon boppam la nu defoon. Ndax kenn ku nekk, kenn ku nekk yaay dana la ubbil bunt boo xam ne yaay dem ba taxaw. Yàlla xam na ko. Kenn ku nekk dana la ubbil bunt boo xam ne yaay dem ba taxaw. Waaye doon ni mukk yem ba fii. Kenn ku nekk dana la ubbil bunt boo xam ne yaay dem ba taxaw. Ku ko ragal, jalaalullahi ji nekk ci moom nga ko ragale. Waaye du wextanam, du ak soxaram, du ak tàqaleel nit ñi, du dara. Waaye nag, ku ragal Yàlla, lu dul Yàlla da lay ragal. Te daa ragal Yàlla moo tax ku jàkkaarloog moom, da nga am haybatu bu nekk sa xol boo xam ni dara defu ko ca lu mooy jalaalullahi ji mu làmboo rek. Waaye lay nekk ca sa xol moom mooy ñeme ko ak safoo ko ak nag bëgg koo jege lool, ndax jege ko day neex. Kon kooku mooy Serigne Saliou. Noonu mu ko defe woon ci donga yi mu yar, defe ko ni woon ci donga yi mu, doom yi mu jur, noonu la ko defe woon ci taalibe yi takkoo yi. Mboolem taalibe yi jébbalu ci ñoom di ñëw, ku ci ñëw ñaari yoon ak ñetti yoon, ñeenti yoon, da nga dem a dem a dem ba gis ne kii day mel ni sax dem na bay bëgg a xeej ji ñi fi dëkk ci biir kër gi. Ñëpp la yemale, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp la yemale. Noonu la ko doon waxee, noonu la ko doon doxee. Te jamono yu njëkk ya, am na ngóor soo xam ne daa masoon a xeex, xam naa sax Tuuba mag la léegi, daa masoon a xeex ñu xaañ ko, mu ñëw ak deretam ak i jooyam. Sëñ bi ne ko: "Li ma def nii, da nga doon xeexa?" Mu ne ko: "Waaw, dama doon xeex de." Mu ne ko: "Demal raxas sa deret ji te ñëw." Mu dem raxas sa deret ji ñëw, mu ne ko: "Dégg nga, bu ëllëgee booy xeex, boo mënta muñ bay xeex, na nga góorgóorlu ba bu la kenn gañe. Man du ma yóbbu kenn police ndax ñëpp a yem ci man. Waaw, boo ëllëgee boo mënta muñ bay xeex, na nga góorgóorlu ba bu la kenn gañe. Du ma yóbbu kenn police ndax ñëpp a yem ci man." Noonu la ko doon dundee. Moom li mu bëgg mooy nga muñ, waaye nag saa soo xamee ne mënoo muñ bay xeex moom, bu ko ci yaakaar, yow kay góorgóorlu rek. Waaye boo xoolee bañ gañe lay da ngay ñàkk. Donc yëpp xamoon nañ loolu ci moom. Ku xeex ak nit mu gañe lay dara, bu ñëwee fii day wax yi, waaye du nu mukk diw nangam ak i nangam, xanaa ndax nga ëpp ko doole, néewal ko doole. Waaye bu ngeen dee ñaari mag, amul soxla ci seenu xeex, ndax ñëpp a yem ci moom. Jamono yii nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad, ridwanullahi alayhi, natt la dëkk bi te joxoon ko fii lu yaatu, nga xam ne moo njëkk Jannatul Mawa. Nit ñi tàmbali di ko dëkke, di ko dëkke, nit ñi tàmbali di ko, xam naa chef de quartier di ko joxe, nit ñi di ko dëkke. Ba Sëriñ Abdou Lahad yëg ko, bëgg leen a toxal. Mu yónnee ca moom ne ko: "Na ma dimbale ba mu toxal kenn ngir man, ndax ñi fi ñëw ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa, taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp a yem ci man, na leen bàyyi te jox ma feneen." Looloo sabab sëñ bi bàyyi foofu, Sëñ Abdou Lahad bàyyi foofu, nattal ko Jannatul Mawa. Waaye fi mu ko nattaloon eggul Jannatul Mawa. Na ma dimbale ba mu toxal kenn ngir man, ndax saa su ko toxalee kenn ngir man it, beneen taalibe laa koy jox, te taalibe yëpp a yem ci man. Loolu kenn fekku ko ci, kenn fekku ko ci. Ku ne loo gàtt gàttum nopp, dégg nga sëriñ boo xam ni taalibe bu xuloo ne wala mu xeex, mu far taalibe bu farin woo xam ni ci ay pàkk wala ay nangam ak nangam yoo xam ni day fees dang, daanaka ku ne gis nga ko, ku ne. Waaye mu de musta am. Ñëpp a yem ci moom. Ñëpp Sëñ Tuubaa lay xool ci ñoom. Jëmm ngoogu joo xam ni daal kenn la woon, Yàlla kenn la ci amoon. Yàlla xam na ko, kenn la ci amoon. Ci gore, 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 mën a muñ, bëgg doomu aadama, bari yërmande, bari njariñ, yéene ñëpp jàmm, amu ci ndend, amu ci ndend. Yàlla it nag may na ko ci ndam, ndax jural na ko cofeel ci nit ñi goo xam ni umpul kenn. Ba Tuubaay Tuubaa di rëb, la ñu daan def kenn mosu ko cee boole. Mag ñaa ngi fi. Li ma bëgg a wax, mag ña xam nañ ko. Ba Tuubaay Tuubaa di rëb, ay mbir di fi am, mosuñ ko cee boole. Fu ko neex la daan jaar moom. Ku ko seen noppi, kenn mosu ko cee boole. Saa su masaan bëgg a liggéeylu, daana liggéeyloo kilifa yoo xam ne kenn mosu leen a liggéeyloo ci yoon wi.
Kenn musu leen a mën a liggéeyloo ci yoon wi, daana leen liggéeyloo. Moom Yàlla mayoon na ko ñëpp a ko bëgg, ndax daa bëggoon ñëpp. Noo def nit ñi rek na la Yàlla, na la Yàlla def. Moo tax mu Sëriñ Tuubaa bind ne àndeele ak nit ñi ni nga bëgg nit ñi àndee ak yow. Noo def nit ñi rek noonu la nit ñi def. Moom nam defoon nit ñi la ko nit ñi def. Bëgg ñëpp, yërëm ñëpp, yéene ñëpp jàmm. Noonu la ko ñëpp ba ñëpp dañ ko bëggoon, ñëpp dañ ko yéene woon jàmm. Man xam naa jëmm yi daan ñëw ci moom yoo xam ne daawuñ dem fenn, te am na melokaan yu yoroon, am na melokaan wu yoroon wu doy waar. Waaye buñ masaan ñëw ci moom da leen di ter. Am na ci koo xam ne bi mu faatoo, sëñ Thierno Fall moo ñëw di ko ko tàgge, fekk ma toog ko toog. Sëñ bi dafa jóg di ne ko diwa ngi doon dund. Mun ko daa yiwa di woon, wéera di woon at yi yëpp de, waaye mi ngi doon dund. Sëñ bi jàllu ko Yàlla xam na ni bu ma xamoon ni mi ngi doon dund ba léegi ni maa ngi ko doon dimbale. Waaye ba ma ko gëjee gis damaa defoon. Sëñ Thierno ne ko boobee nga ko gëjee gis nag daa tële, daa tëdd. Sëñ bi ne ko xaw ma ko woon, waaye bu ma ko xamoon di ko dimbale. Te kooka ku ñu tuddoon tur wi da nga xam ni benn sëriñ safu ko woon, benn sëriñ safu ko woon, waaye moom de boolewu ko ci woon. Kon ñoo xam ni Yàlla defal na ko ci doomu aadama yi loo xam ni moom moo ko ci ji, moom moo ko ci ji, ndax bëgg nit ñi ak yéene leen jàmm. Képp ku ko def nit ñi bëgg la, yéene la jàmm. Te moom daa bëgg ñëpp, yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp teraanga. Lenn lu nekk mu yéene ko ku mu doon ku ne. Mas naa faa ñëw yoon woo xam ne damaa sol ay dara, te booba ma jóge ca daara ji, daraa ju ni jàgg nga xam dama ko jub rus ndax li mu sol. Te booba xaw ma sax lu ma xiir ci sol yooyu dara, xaw ma damaa jublu woon a dem ci xew jaar fa, xaw ma daal nu mu demeeti. Ba ma egsee damaa rus ne ko ah, noo ngi jéggalu de, moom day dara yi maanaam yi ñu sol day moom noo ngi koy jéggalu bu baax a baax. Mu ne ah, yii day damaa bëgg sax ngeen bari la ko ba di ko joxe. Waaw, damaa bëgg ngeen bari la ko ba di ko joxe. Sol ko dara néew ci, damaa bëgg ngeen bari la ko ba di ko joxe. Waaw, nga xam ni rus xam ne ni rus naa, jàq naa, mu delloo si ma. Noonu la doon def. Boo ñëwee fi moom ak sa rus, sa gàcce, sa njàqare, boo waxee ak yow rek nga dellu si. Ku mu jàkkaar loolu ku ne it nag xam na li ci yow. Ku mu jàkkaar loolu yow ku ne xam na boo egsee li muy wax ak yow. Moo tax kenn du jóge fi moom génnaale fi njàqare. Boo fi ñëwaalee njàqare, donte njàqare lu wéradi la, donte njàqareel jamono la, donte njàqareel mun loo séq ci mbokk la, donte njàqareel lu mu mën a doon, nga àndaale ko fi. Bu la nee jàkk, sa njàqare tàmbalee dañ. Su waxee yow ba bàyyi, booy génn da ngay féex, benn njàqare du toog am. Loolu sunu borom defal na ko. Kooku daal mooy rahmatan lil alamin. Wallahi Yàlla xam na ko. Rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ja sunu borom waxoon sallallahu alayhi wa sallam, muy jëmm ji sunu borom wàcceewu ko fi lu dul rahmatan lil alamin. Moom la seqoon ak ñëpp. Ñu ñëw nag ci ay bëgg-bëggam ak ndénkaaneem, nga xam ne damay faral di wax dongo yi ne leen koo xam ni da ngaa bëgg sant sëriñ bi, wala sax koo bëgg a sant, da ngay nekk ca la mu bëggoon mu di la ca seen. Loolu mooy cant ga. Koo bëgg a ñaanal, da ngay tege ca yoon wa mu la tegoon, mooy ñaan gi. Ndax ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam dani ku xàll yoon wu rafet, Yàlla fay la xàll ga, te it ku ca jaarati ba yowmal xiyaam mu fay la, te du yàq ca fay kee dara. Yow mu jàpp la ngay ndab lu taq lu defut dara, mu raxas la ba nga set, duy la ba nga fees, yee la ba nga ni jar, teg la ci yoon, yoon woo fii yaa ngi cay tege, Yàlla di ko fay. Loolu mooy ñaan gu gaaw gi. Fexeel ba bu ko wàcc rek, feeg yaa ngi cay tege, Yàlla di ko fay. Loo def rek am na ca pourcentage. Boo jullee am na ca pourcentage, boo suddee Yàlla am na ca pourcentage, boo jàngee jukki ba Alxuraan, loo def am na ca pourcentage, ndax moo la teg ci wow yoon. Kon bu nu ko bëggee ñaanal, ñaan gaa ngoogu nanu tege ci yoon wi mu nu tegoon te bañ koo wàcc rek mooy yoon. Cant ga it feek mi ngi lay seen ci yoon wi mu la tegoon, boo ko santee sant na la, boo ko santul sant na la. Saa soo yëgee ni wàcc nga yoon wi mu la tegoon, boo ko santee santu la, boo ko santul it santu la. Kon nan góorgóorloo yoon wi mu la tegoon, nga xam ne moom la bëgg, noonu ca no ju tege ca. Nga xam ne buñ ko deful ngir suñ bopp it, def ko ngir moom, Yàlla di ko fay. Fay ga di ko fekk fa mu ne, leer ga di ko fekk fa mu ne. Ginnaaw sa waajur sax, Soo ko ñaanalee Yàlla jox ko ko, soo ko saraxeelee Yàlla jox ko ko, soo defee lu baax te mu du yóbbu la woon ci daaray jàng, daaray alxuraan, soo jàngee alxuraan Yàlla fay ko. Gën nag ki nga xam ne dañ la ko jébbal ngir Yàlla, mu nekk sa wasila sa diggante ak sa boroom, teg la ci yoon wu leer nañ ni muy wo mu tege woon, woo xam ni dara lentu ca. Mas na maa wax ni na nga yëg ni yoon wi bari na lu ciy dox loo xam ni bokku ci, te bu boroom dellu si woon dana deñ. Waaye yow nag yoon wii ñu la teg jaar ci, ku ko wàcc rek, ndax man yoon bi ma leen teg lambatu ma ko, wóor na ma ni mooy wi Sëñ Tuubaa bëggoon. Su ngeen gisee nag koo xam ne na muy doxee bokkul ak nii itam nag, bu leen ci sikkal fekk, ndax yoon wi daa yaatu. Waaye nag bu leen ko roy de, yoon wi ma leen teg daal jaar leen ci. Xam nga loolu doy na xam-xam sëkk, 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 doy na yeete, doy na xam-xam sëkk. Yoon wi ma leen teg na ngeen ci jaar te xam ne wóor na ma ni mooy wi Sëñ Tuubaa bëggoon. Saa su ngeen gisee keneen kuy doxe nu bokkute nii ma leen yoon wi ma leen tegit, bu leen ca sikkal fekk, ndax yoon wi daa yaatu. Waaye nag royit bu mu ne bu leen ko roy itam, yoon wi ma leen teg rek jaar leen ci. Daal dina ma nag nga yëg ni am na lu nekk ci yoon wi, bari na lu ciy dox loo xam ne bokku ci, te bu borom dellu si woon dana dañ. Leeral ma ci yu bari yoo xam ne du waxi mbooloo, waaye lu mën a xew rek, lu yomb a xam ne ci ku ko bëgg a xam ku ne, ku ko bëgg a xam ku ne, mbindam maa ngi fi. Sëñ Saliou ba mu fi jógee yàggut, sëñ Maxtaar Binta ba mu fi jógee yàgg na, waaye ñi ko xama ngi fi, ay doom a ngi fi, ay sët a ngi fi, ku gëstu nam doon doxee xam ko. Geneen sëñ Mbàkke Busa, sëñ Daam Abdourahman, geneen kilifa gu mu doon gune, ña nekk ci këram buñ gëstoo doxinam xam ko, bind na ba fi, wala bàyyi na fi taalibe yu mu yar, bàyyi na fi doom, bàyyi na fi sët, ñoo xam ne xam nañ nam doon doxe, te noonu mu doon doxe mooy na Sëñ Tuubaa bëgg. Kon fu waay ne ci kër, soo bëggee xam ne Sëñ Tuubaa bëgg ci doxin, da nga ko mën a xam, yomb na. Waaye nag daa yitteelul nit ñi nag, yitteelul nit ñi nag, ndax nit ñi nag ku ci bëgg a commerce, fa ngay jaar ba bénéfice te doo perte, kenn du la ko jàngal, te moo gën a jafe. Ku ci bëgg a commerce wala nga bëgg a jàngi métier mu mu doon mu ne, fa ngay jàng ba xereñe, ba fa ngay jaar ba xereñe ko ba mën caa am teraanga, kenn du la ko jàngal. Wala ka la koy jàngal yaay daw di topp ci moom guddeeg bëccëg, bu lay toroxalit da ngay mel ne xaj bu topp ci boroom, bu la toroxee nga daw topp ci moom, ndax li nga soxla moom la yor, moom la yor. Noonu bu nu suñ diine ñore woon, sunu taalibe ñore na ni, kon yoon wi na nocc. Waaye ñépp ci nit ñi nag seen diine da leen a ñor, lépp ci nit ñi xam taalibe gi ñoru leen, li leen ñor daal mooy jébbalu naa. Waaw, Sëñ Tuubaa mu morom. Te noonu nag du ni jébbalu naa moom daa yomb. Sëriñ Saliou loolu la daan wax. Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar, ni ngeen xam ne ak njub dong ci la nekkoon, moom la digle. Leneen lu waaye ne, na nga yëg ne yaa ca nekkal sa bopp, waaye doonu ca dara. Ak njub dong la digle. Amul it lu waay di def loo xam ne neexul Yàlla ba wéer ko ci sëñ bi, moom wéeru ca, déedéet, du ca wéeru de. Moom kay ci yow mi ko def rek lay wéeru. Kon nag nanu xam ni la woon ba tey moo fi ne. Sëñ Tuubaa la mu bëggoon ba tey moo fi ne, la mu bañoon ba tey moo fi ne. Gëstul yow mi nga xam ne bëgg ngaa doon murit, bëgg ngaa doon taalibe, bëgg ngaa doon taalibe Sëñ Tuubaa bu mel ni Sëñ Tuubaa bëgg, gëstul ni Sëñ Tuubaa bëggee woon. Ñi ma yaroon jeex nañu, waaye mbind maa ngi fi. Te ñun ñetti référence rek la ñu amoon. Ñaari yee dem, waaye benn bi du fi jóg. Mooy ñi mu jur ak ñi mu yar ak li mu bind. Ñett yooyu rek ñooy référence murit. Murit amul beneen référence. Ñi Sëñ Tuubaa jur, wenn melokaan la leen melaloon, muy jub ba egg ca gaaya ba, gaayatul huda, ca lañ eggoon ñoom ñi, muy góor gi muy jigéen ji, ñoom ñëpp ku ci gën a maandu, gën cee baax, gën cee jub, ëpp ci xam-xam nga ni kii, muy góor gi muy jigéen ji, ñoom ñëpp. Ñi mu jur bu ñu weesoo ñi mu yar, ñëpp noonu lañ mel. Koo ci miin da ngay defee ni moo gën moroom ma. Ñi mu yar, koo ci miin da ngay defee ni moo gën moroom ma. Mag mu baax da daan wax, buñ ko ne ñi Sëñ Tuubaa jur ku ci yar, ñi Sëñ Tuubaa yar ku ci gën, mu dana naan koo ci miin. Waaw, koo ci miin la lay wax. Loolu mooy koo ci miin rek moo gën. Ndax ñoom ñëpp ñoo bokk nu ñu mel. Ñaari référence a ngoog, ñooñu jeex nañu. Ñetteel ba nag mooy mbind mi. Ndax li ne ci mbind mi, loolu la defoon ci ñi mu yar, loolu la defoon ci ñi mu jur. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk fi daara tas ko, Sampaat daara dafa am nu mu bëgg murit mel ni te amul woon ca daara yooya. Na mu bëggoon ab murit mel ni nag waxu ko yem ci, waaye dafa defar ay exemple. Dafa defar Cheikh Ibra teg fee, defar sëñ Daam Abdourahmane teg fee, defar sëñ Mbàkke Buso teg fee, defar sëñ Maxtaar Binta teg fee, defar keneen teg fee, defar keneen teg fee. Wet gu ne mun leen su ngeen bëggee xam ni ma bëgg, xool leen ci kooku, référence ngoog. Ñooñu ay référence rek la ñu. Waaw, léegi nag nga ni fa ñukk melokaanu ñooñu mel na leen ba noppi nag jàpp ni ni sëñ bi bëggoon mel nga ni. Loolu fu muy tege tegul fenn, ndax ñim jur ak ñi mu yar ak li mu bind wenn melokaan la, ne mu meloon la def ci ñoom. Moom nag day coobareel sunu borom, kenn du ko dab. Waaye su ko kenn doon dab, ñi mu jur yar ko. Su ko kenn doon dab, ñi mu yar yar ko, ñi mu yar dab ko. Waaye kenn du ko dab ndax coobareel sunu borom la. Waaye nag fu doomu aadama di egg, eggale ne leen fa. Noonu nag la bëgg murit mel ni. Kon nan gëstu, nan gëstuwaat yoon wi, gëstu doxiinu yooni Sëñ Tuubaa yi, gëstu doxiinu yariiti Sëñ Tuubaa yi, gëstu mbindum Sëñ Tuubaa yi, te yem ci ñett yooyu. Keneen ku dul ñooñu doo référence. Sëñ Saliou nee na ma na nga yëg ni yoonu murit benn benn sëriñ la am, muy Sëriñ Tuubaa. Ñun ñi ñëpp ay jëwriñ leen, nan la ma ko waxee. Na nga yëg ne yoonu murit benn sëriñ la am, muy Sëriñ Tuubaa. Ñun ñi ñëpp ay jëwriñ leen. Kon yoonu murit ab sëriñ newu fi, ay jëwriñ na fi nekk. Jëwriñ yi nag ñamu sampoon ñoom mat nañuy jëwriñ, ñooñu ñañu juróon mat nañuy jëwriñ. Waaye bu law lawee rek nga daal di gis ñu tàmbalee yor yeneen ni melokaan. Waaye bu boobaa itam bu mu la tax a bàyyi foofa, ndax taal bi Sëñ Tuubaa du fay. Waaye nag fexee la xam melokaanu Sëñ Tuubaa nga di ko roy, te bu roy kii du sab sëriñ, sa jëwriñ la, waaye du sab sëriñ, du sa royukaay it. Sëñ Tuubaa sa royukaay. Sëñ Tuubaa ni mu bëgg ngeen mel ni won na la ko ci ñim yar, won na la ko ci ñim jur, won na la ko ci ñim bind. Keneen ku génn ñoo ñii mënoo mel ne ñoo ñii. Bu ko defee kookee bàyyi fa ko lëre ga. Soo amee sa addiya jooy jox ngir Sëñ Tuubaa, jox ko ko. Waaye nag booy roy nag, fexee la xam ne Sëñ Tuubaa bëggoon, ndax yomal xiyaam moom ngay yaakaar. Dañ leen di boole dimbale rek, kenn kuy dimbale kenn newu fi. Sëñ Tuubaa dimbale ñëpp. Kon nañ fexee xam li Sëñ Tuubaa bëgg nu nekk loolu. Yoon woowu la Sëriñ Saliou ne kon moom la teg ku mu yar, ku mu yar, ku mu jur, ku di sëtam. Ay sëtam a ngi nii toog, ay ndaw lañu de, waaye mën na maa waat ni ku leen gën yeewul ci dëkk bi, ku leen raw yeewoowu fi, ku leen gën yeewoowu fi. Te ñoom ñëpp ci daaraam yi lañ yaroo, ñoom ñëpp ci daaraam yi lañ yaroo, ci lañ jànge ba doon fi ay jëwriñ bay jàngale. Bari na ci mbooloo mi ñoo xam ni sëñ Xalil mii moo leen jàngal wala sëñ Abo mii, te Sëriñ Saliou seen maam. Te dañ koo boole woon nag di ànd ak dongo yi di dem ca tool ya, di lekk li dongo yi lekk, di tëdd fi ñuy tëdd, di tërbiyew, di jàng. Ba ñu noppee jàng, ñuy jàngale ba mu yeewi leen. Ku ma tegal kaamil ma waat ne ku leen gën fanaanul ci dëkk bi, ku leen raw fanaanul ci dëkk bi, ku leen ëppi at nag mën na fee am. Noonu nag la bëgg ku ne mel. Kon nag koo xam ne Serigne Saliou nga safoo, bëgg ko, muy sa li ñuy wax idole, di sa mbégte, fexee la xam li mu bëggoon, moo di ak njub, moo di jàng alxuraan, jàng xam-xam, gëstu yoonu njub, tege ca. Te boo xamee yooyu yëpp ba noppi, nga def ko àddiyee Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, takk sa ndigg di liggéeyal Sëñ Tuubaa, samp sa daara ci dëkk bii di jàngale alxuraan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Képp ku koy def, yaa ngi di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Sëñ Tuubaa nee na sama gimiñ mooy ñàkk dëkk Tuubaa di jàngale alxuraan. Nee na loolu rek mooy gimiñam, ñàkk dëkk Tuubaa di jàngale alxuraan. Kon képp ku dëkk Tuubaa di jàngale alxuraan, wala nga dëkk Tuubaa di dimbale kuy jàngale alxuraan, yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ku dëkk Tuubaa dëkk fi neneen nag, ah, Sëñ Tuubaa bu ko neexee mu def ko liggéeyam, bu ko neexee moo xam. Waaye daal li liggéey bi te ñëpp xam ko mooy jàngale alxuraan. Moom amul nattable ci ne mooy liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkkam bii. Kon nag ku mën a jàngale alxuraan na koy jàngale, ku ko mënut nay dimbale kuy jàngale alxuraan. Boo dee ndeeg daara, del jàppale sëñ daara ba, di jàppale donga yi, donte napp la nga am di ko tibb di fa yóbbu, wala keesu suukar nga am, wala loo am di ko dimbale sëñ daara bi ngir daara ji mën a wuy. Ndax sëñ daara bi toog di jàngale, bu ko ñëpp seetaanee daara ji tas, ndax du lekkum ñax te daa yoroon njaboot. Su doon jëmmi boppam, sëñ Alaaji Lo mi li wóor mën na maa waat Yàlla ni bu fekkoon te ne jëmmi boppam la, yorul dongo, maanaam yorul soxna, yorul doom, mën naa dëkk ci lekkum néegum ñax, mën naa lekk cox, mën naa sori sagar ba bu muy génn àddina, Yàlla xam na ko, wóor na. Su sonnee rek njaboot a ko sonal. Njaboot googu nag Suñ ko ci jàppalewut, day xëy di génn daara ji di wuti lu mu jox njaboot gi. Loola bu boobaa liggéey ba day sooxe. Kon ku dëkk ci dëkk bi ngir nga liggéey Sëñ Tuubaa, del jàngale alxuraan wala ngay dimbale ngiy jàngale alxuraan wala nga di leen faale, di leen yëg, xam ne li ñu nekk dëgg la, di leen dimbale kem sa kattan, di leen defal loo man. Soo ko defee yaa ngi ci mbégteem Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou moom loolu rek na doon mbégteem, jàngale alxuraan. Moo taxit nag Yàlla may na ko, alhamdulilahi rabbil alamin, dongaam yëpp ku génn ci daara ji la ngay def mooy dem sampi daara, te ñoom ñëpp dañuy jàngale te Yàlla rek tax. Internat bu ci amee bëriwu ci, te internat bu ci amee ñi ma ci xam fay jàng fayul jàng. Kon nag nanu xam ni Serigne Saliou loolu rek la bëggoon. Kon nag ginnaaw dañ koy sant, nanu xam li mu bëggoon ku ni mel mooy melokaan wa Sëñ Tuubaa bëggoon ku ni mel. Sëñ Tuubaa ni mu bëggoon ku ni mel mooy ni mu ko melal moom, melal ko ay magam ak rakkam, melal ko ñi mu yar, melal ko ñi mu jur, bind ko ba fi. Noonee la Sëñ Saliou meloon, noonu la bëgg ku ni mel, noonu la melal Alaaji Lo mii, noonu la melal Sëñ Xalil mii, noonu la melal Sëñ Xalil Mbàkke mii, noonu la melal Sëñ Saliou Sow mii, noonu la melal ku mu yar. Yàlla na nu Yàlla dimbali nag ci kattanam ak mbaaxam ba dëgëral ñu ci fi mu nu bàyyi woon, sunu bañ ko, sunu tànk bañ ko mooy benn yoon. Yàlla bu nu seetaane man, Yàlla bu nu àdduna man, Yàlla bu nu tarxiis, Yàlla bu nu ñàkk, Yàlla bu nu wéradi, ndax ñàkk ak wéradi mën naa yóbbee gor lu ne. Yàlla na Yàlla musal ci ñàkk, musal nu ci wéradi, musal nu ci gàcce ak àdduna, musal nu ci lépp, musal nu ci tarxiis nag, musal nu ci wàcce sunu tànk ci fi mu ne ko tegoon ba bu nu ko fekkee du nu rus. Yàlla na ci Yàlla dimbale ci kattanam ak mbaaxam. Kon sëñ Alaaji, day mel ne lii daal mooy li nga xam ni rek bëggoon naa ko, moom laa ci bëggoon a sànni. Xam naa xaabaabal naa sax, waaye fi mu ne nii moom mënoon na maa wéy ba wët set. Ndax sëñ Saliou ko di wax nit ñi duñu doyal, yow mi wax doo doyal, te it li ngay wax du jeex mukk. Foo toll rek day am lu teew sam xel. Boo gisee bu may waxtaan sëñ Saliou du ma bind, su ma bindee rek damay gàtt, waaye nag su ma toogee li nga xam ni dana teew si mënu ma koo wax lépp, kon du jar bind. Kon daal noo ngi sant Yàlla, di ko sant bu baax, di ñaan nag Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci kàttanam ak mbaaxam mu fayal nu ko. Yàlla na nu ko Yàlla fayal, Yàlla na nu ko Yàlla fayal lu nu def ci yiw, Yàlla na nu ko Yàlla joxal addiya ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na nu ko Yàlla fayal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Yàlla na nu Yàlla may nag fan wu gudd ak wér, may nu wërsëg, may nu wér, ban man koo liggéeyal ni mu ko bëggee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ni mu yàqoo, ginnaaw ñun ñëpp xam nañ ne yàqu na. Ban solution la ci tarbiya mën a indi? Man de personnellement, bu ma bañut woon rek ñu dugal ma ci laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmandel Yàlla. Ma ne solution moom wax dëgg Yàlla, waaqiiyan, maanaam li ñuy dund, dund ko daaw ba ren, ñuy jëmati déwén, wax dëgg Yàlla solution maanaam du yomb de. Baye boo ma ne mënta am, ndax boo xiyaasee la xewoon daaw, nattale ko li xew ren jii, bëgg koo nattaleeg la xew déwén ak déwén jéeg, lu doy doy waar lay doon. Moo tax ma ne bu dul woon ak laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmaaneel Yàlla, ma ne solution amut. Kon dama naan amut catégoriquement. Waaye nag solution ba mi ngi fi. Ala kulli xaal mi ngi fi. Waaye nag est-ce que nit ñi danañ jël solution boobu ngir solutionner seeni mbir? Loolu mooy problème bi. Ndax fi mu toll nii ñuy wax, maanaam yàqute jikko yi, ñi ci gën a doon victime, maanaam ñi gën a lor, mooy jigéen ñi ak xale yi. Loolu moom ñun ñëpp a ko xam. Ci ñooñu la yàqute jikko yi gën a gën a gën a lor, ñoom ñoo ko gën a yëg. Te loolu lu ci nekk Serigne Saliou radiyallahu anhu indi na ci solution. Indi na ci solution bu leer ci waxtaan wii kilifa yi doon waxtaan ci ngoon rek, firnde la ci. Ndax koo xam ne yow li nit di def ba tax nga sañ a jëlub yar di ko ci jubbanti mooy lan? Néewal gone doole ak dem kër jigéen ñi. Kon loolu rek solution, maanaam lépp lépp lijjanti woon na ko.
Dañ ci war a jàngat bu baax.
Ndax ki nga xam ne da lay tere ngay dem kër jigéen ñi di jaxasoo ak ñoom, boo ca yaroo, yaakaar naa ne boo génnee, wax dëgg Yàlla, da nga mën a téye sa bopp au moins sax ba yenn yi du la ci fekk. Te fi mu toll nii lan mooy xew? Sàkku jigéen ci lu jaarut yoon ba jël ca bakkanam.
Ba mën ci jël bakkanam, surtout mu doon lu yaatu.
Ah, Doon loo xam ne daanaka jigéen joo dégg ñu rey ko rek, looloo tax ñu rey ko. Ndax ki doon tere ku dem kër jigéen ñi yar la ci ba nga kii, ndax da nga egg foofu. Loo dégg ci xale yi, xale diw sàngam sàcc nañ ko, diw sàngam sàcc nañ ko, ba fi mu toll nii ñi ngi wër ñun mënta gis.
Solution yi jiitu woon na.
Ndax ki nga xam ne moom lenn rek la gis mu jar muy yëkkati yar di ko dóor ak njabootam, muy néewal gone doole.
Injustice bi am ci àdduna.
Voilà, mi ngi noonu. Moo tax ma ne wax dëgg Yàlla, Serigne Saliou radiyallahu anhu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Indi woon na solution bi bu yàgg yàgg yàgg, dañ koo consommé wul rek. Li war nag mooy ñu consommé ko. Niñ koy consommé nag, dara jiituwu ci ñim yar. Man ñooñu toujours damay jël seen responsabilité di ko teg ci kanam, ndax lu waay mën a wax it, xam nga ne Serigne Saliou radiyallahu anhu, ñi daan yar ci méthode bi nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu moom la doon yare, mu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñu ku ko ca sut. Gisuñu ko, gisuñu ku ko ca sut ala kulli xaal. Kon nag yow mi ne moo la yar, ak lu jamono naqari naqari naqari, lu mu jafe-jafe-jafe, yombut de, du yomb mukk ci kër gu àdduna ala kulli xaal, ndax lu nekk daj na ko ci. Serigne Saliou xañ nañ ko nooflaay ngir suñ nooflaay ñun. Sonn na ba tàyyi ngir ñun. Lu nekk daj na ko, xamut li ñuy wax vie familiale, amut temps bu muy contacté ak njabootam, amut dara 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 dara, guddeeg bëccëg, suba ngoon, dar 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 dar, nekk ci oto yi di yéeg ak a wàcc, fu ne mu fay yendu di fa fanaan ci poussière boo xam ne sëñ bi ci magum.
Jërëjëf. Bisimilah. Waaw sëñ, jërëjëf Serigne Cheikhouna, kàddu yi am na solo, jërëjëf, wax dëgg Yàlla.
Di jaajëfal mboolem ñiy déglu. Tuyaaba ju rëy la fu ñuy waxtaane loo xam ne maanaa dafay mel ne ak gaal. Far Yàlla dogal sax nun suñ réew mi tudd Sénégal, nga xam day mel ne nun danoo nekk ci biir gaal gi, am ñu jóg ne dañuy yàq gaal gi, ñun ñépp ñu toog ne suñ yoon nekku ci. Waaye bis bu amee benn turu, danañ xam ne ñun ñi nekk ci gaal gi yépp ñun la yitteel. Kon solution bi yar mi ngi tàmbalee ci koñ bi nga dëkk. Bul ne koñ bi ma dëkk sama njaboot dong ñoo ma ñor, sama kër dong moo ma ñor, déedéet. Fexeel ba di laabiire mboolem waa koñ bi, ni ki nga xam ne noonu la ko sëñ Alhaaji Lo di defal. Ndax ku ne xam ne ne laabiire la ca njëkk mooy jàngal ndaw ñi, te loolu mooy métier fii ci fii mu nekk. Solution bi ci Sëriñ Saalihu moom ni mu ko defee mooy daa fexe ba dem ci ab àll, wut ay daara, yóbbu fa ndaw ña. Ni ko sëñ Seex waxe, sëñ Seex Juuf wax ne sëriñ bi bim ñëwee de yeesal, dafa def déclaration. Bokk na ca déclaration mooy lu dul diine lislaam awma ci defar, awma ci yàq. Kooku dal nay wax nit ñi fi mu féete: lu dul diine lislaam rek awma ci defar, awma ci yàq. Sëñ Seex wax na ne lépp lu bokkul ci diine lislaam bokkul ci yoonu murit, lépp lu bokk ci diine lislaam ci yoonu murit la bokk, ak luñ ko ciy jéem a génne génne. Kon loolu mooy tegtale ne yoonu murit ni ko sëñ Tuubaa tabaxe woon mooy xam-xam ak jëfe ko ak ay teggin. Loolu sëñ Saaliw yàgg nañu koo tënkal. Wax na ma ci làmmiñu boppam loo xam ne kenn nettali ma ko, sëñ Saaliw moo ko wax ma dégg. Mu ne ba ma sëñ Tuubaa di boole ak yéen, dane naa leen jàngal, yar leen, liggéeyloo leen, bu ci manqué tërbiyu ga des na. Mbokk yi, xoolal ñett yooyu, buñ ko xeeb de. Suñ fexe woon ba wayjur wu ne la muy njëkk a def ci ak njabootam mooy jàngal leen alquran, jàngal leen xam-xam bu baax, teñ bañ a jàngantu, kon problème yu bëree bëree bëri dana wàññi ko bu baax de. Suñ ca noppee, ñu fexe ba toqi leen ci ab liggéey ba duñ jël yëfi jàmbur, ndax ku am métier, am loo tedde, soxla woo yëfi jàmbur. Kon liggéey boobu buñ jàpp ne mooy comme liggéey yi mu doon liggéey xel kom rek, maanaam njàngaleem Sëriñ Saalihu dafa mën a royaat ba dem ci kër yi, wayjur yi jël ko di. Soo gisee ku ne xam na ne nun ñii ku ci nekk Am nga loo mën a defi. Sëñ Alhaaji mi tànn jotaay bi itam am na lu mën a defi. Waaye li tax ñu tànn jotaay bi mooy liñ fiy wax, ñi fi teew jariñoo ko. Loolu la ci sëñ Alhaaji jublu. Kon maa ngi ñaan li ñuy waxtaane ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Nañ jàngal ndaw ñi. Te njàng min leen di jàngal nag, alxuraan njëkk ci. Ndax boo am risaala wax na ne xol biñ gën a yaakaare aw yiw mooy xol bi nga xam ne alxuraan moo ci njëkk. Sunu noppee nañ leen jàngal xam-xam, nañ leen toqe ci ab liggéey, ñu fexe bay liggéey, te nañ leen yar nag, nañ leen yar, nan fexe ba mbooleem juróom-ñaari cër yi nekk ci doomu aadama yépp ñu sàmmal ko ndaw li nga xam ne dañ koy yar. Fexe ba jàngal ko ne ko waroo xool loo wërta xool, waroo dox jëm foo wërta jëm. Ni nga xam ne moom la sëñ Seex wax léegi ci fen, li ma wax ci suñ téléphone yii feeñ na ci li sëñ Jóogu wax diggante kookee waxoon ne mi ngi Ndakaaru ak feneen. Toog naa ci ak kilifa, mu nettali ma ne moom daa woo ab taalibeem ne ko: "Diw, foo nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi Cees." Mu ne ko: "Waaw kay, demal kër diw nga jox ko téléphone." Mu ko: "Ah, sëñ bi nag, maa ngi Tuubaa." Gars yi ne ma moom mënoon naa def ay pexe, mënoon naa def ay pexe tabale. Ma ne ko kilifa ga day taal otoom fekk ko këram, daa bëgg débat bi gaaw a jeex. Waaye xoolal, da ngay dugg ci oto, da ngay dugg ci oto ba tollu ndula, ñu téléphone bi ne kar, mu naan ko maa ngi Tàmbaak. Sëñ bi, da ngay mujj da ngay xam ne lii te yenente bi waxoon ne ab jullit du fen, téléphone yi dinu fen loo. Kon nag, yëf yi doy na waar de. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel. Gis nga, fexe ba ndaw li, ñu fexe ba ay farataam mu xàmmee ko. Maanaam fi ne léeg-léeg nga ñëw ci ak kër goo xam ne xale bi mooy raw sax ay waajuram ci am njàng. Te nag wax dëgg Yàlla, loolu jàng moom minal mahdi ilal lahdi la. Jàng du wees kenn. Loolu itam na ko parents yëpp xam ne jàng moom du weesu. Kon ci gàttal rek, ñu ñëw ci njàngaleem Sëriñ Saalihu ba tey. Daana tare ay tare yoo xam ne fi ne soo ko doon wax ci taax gi, danga naan loolu moom xañ na ayut. Ñun ñii yaroo ci ay daaraam de, xam nañ ne sëñ bi ku bañoon football la. Xoolal dëkk bi li muy tedd tedd, li fi football ci ay ndaw kenn xamu nu mu toll. Sëñ bi football ko ko bañoon la. Bañoon na yo itam sol colug tubaab. Loolu lépp lim ci doon dawloo nit ki rek mooy mu tubaabe. Léegi nag lépp dellu siwaat na. Niki noonu itam li mu waxoon ne li sëñ Seex wax ne sëriñ bi bi mu ñëwee, lim fekk sëñ Tuubaa yeesaloon ko, yeesalaat na loolu. Da nga ko dégg ci baytu sëñ xarit bi muy wax ne delloo nga seex sa ca yoon wu sëñ bu mag bi awoon, képp ci ñoom dem na Xelkom ruuj fa as tuuti. Delloo nga seex sa ca yoon wu sëñ bu mag bi awoon, képp ci ñoom dem na Xelkom ruuj fa as tuuti. Léeg-léeg nga gis ku tilim, léeg-léeg nga gis ku ca mar, te lii du woon lu nu miin bii saabu ngay fóoti. Mbokk yi, xool leen, daanaka mën naa ne ba Sëñ Saaliw jóge ba léegi, tool yi ëpp lu ay nit di dem Xelkom la ba léegi. Ndax mënta gën a yaatu ci yoonu murit? Ndax mënuñoo gën a yaatal mbay moomu ndax Sénégal jëm ci kanam, Sénégal émergent? Kon loolu wax oon naa ne danaa ko ci dolli. Waaw, maanaam loolu ku ne xam na ne moom bayit ya moom gudd na, ndax tënk na ci. Xam nga léegi rafle nañ nga ñëw ci ab sëriñ, soxla xam-xam, mu daal la koy jox léegi, wala nga soxla am koom mu jox la ko. Léeg-léeg da ngay fekk ab sëriñ mën na laa jox xam-xam, waaye su ci jox alal desee nag moom daanaka masha Allah. Sëñ bi nag moom yëpp la daa boole. Moo tax mu ne ko innal muna cheikh fii kaffayka saabitahu, lii tax ba luñ soxla daw ñëw sëñ bi noo ngeeti. Ku ñëw te ànd ak tilim ci ab xolam nga wéral, ràngal ko ràngi nga neel, tàggale ko ak jot. Ku ñëw di sàkku si xam-xam min ulumikumu Nga jox ko xam-xam bu wér ba dootu laaj seeti. Ku ñëw di sàkku si am-am min xataayikumu, nga duy ndabam ba mu fees ba dootu ñaan seeti. Ku ñëw di sàkku si baatin, yaay sëriñ bi ko yor, saa yu la neexee mu doon jant bu ñuy niite. Ku ñëw di sàkku si ak pal mbaa palaasu liggéey, nga def ko ak fonctionnaire boobu dootu daanooti. Ku ñëw di sàkku si ab visa bu muy tukki jee, nga jox ko visa ba am réew mu ko neex noote. Delloo nga seex sa ci yoon wu sëñ bu mag bi awoon, képp ci ñoom dem na xel kom ruuj fa as tuuti. Léeg-léeg nga gis ku tilim, léeg-léeg nga gis ku ca mar, te lii du woon lu nu miin, bii saabu ngay fóote. Góor ak jigéen, màggat ak ndaw, ñépp takku di dem ba paaya daa dam ya sax ak paaya daa yoote.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Serigne Mor. Ñoo ngi sant nag Serigne bi bu baax a baax a baax ci jotaay bii. Kaddu yi fi xës jib moom day mel ni li wolof naan lu dul doy moom loo ci am rek mu doy. Xam naa dañ koy tënk foofu rek, ndax li fi jib tey ci xam-xam, tàmbalee ko ci ñu sëriñ bi boole leen, ñu doon yar ak di ñu jàngal, day mel ni dongo yi nag ñoo doon firi. Kon day mel ni njàngale mi mag ñi doon jàngale moom la dongo yi doon firi ci jotaay bii. Loolu nag doyoon na sëkk ñu wane fi liggéeyu sëriñ bi ci ñaari jotaay yi am, ci mag ñam daan yarloo ak ndaw ñam leen boole loon. Day mel ni ñaari jotaay bu ñu ko tënkoon rek mën naa wane liggéeyu sëriñ bi te da ci doy sëkk. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax Sëriñ Cheikh Diouf, kàddu yi rafet na, xam-xam bi wax dëgg Yàlla macha Allah mate na. Guddi gee tax sax ak jotaay yi war a amaat, waaye bëggoon nañ sax tuuti ci jikkoy sëriñ bi nuñ ko war a mën a roye. Loolu am na ci solo ak fàttali tuuti ci waxtaan yam daan waxtaan ak ñun, bëggoon nañ ko, waaye day mel ni temps bi moo xaw a gàtt te waxtu mbiri njóobeen yi war a tàmbali, xam naa wàllu xéwal yeeg yooyu moo ko xaw a tënk. Sëñ Joogu, kàddu yi am na solo, waxtaan wi rafet na, te it xam-xam bi leer na macha Allah. Sëriñ Mor, yow it yemoo sax ci waxtaan, waaye fàttali nga ci ay way yu fasu, ci ay way yu matale yu neex yoo xam ni jaaroon na fi xëy na ba ñu bari seen xel faayoon ko, waaye indiwaat nga ñu ci, te day mel ni bu yemoon foofu rek doy sëkk, rawatina xam-xam bi nga ko jiitalee ci waxtaan. Sëriñ Cheikhouna, yow it wax dëgg Yàlla kàddu yi rafet na, te it jotaay bi wane ngeen daal ni sëriñ bi moom lam doon wut am na ko ci yéen ba pare. Léegi nag soob nañu ci yoon woo xam ne mi ngi ñuy xool na ku nekk jàpp ni day mel ni li ñu war a jëlee ci waxtaan bi mooy ku ci ne war ngaa xam ni sëriñ bi moom wàccoo naa ak yow. La muy def nag mooy mi ngi lay xool ak ay bëtam di xool nooy doxale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.